Maa ngi fii waxaale fii. Le 8 mars, 8 xaw ma lan, 8 juin. Wax nañ ma ne ma Ousmane Sonko dafay def marche. Ku ciy dem.
Mooy bu ñu woote woon vendredi, après ñu aj ko ndax deuil national.
Ku ciy dem. Ku ciy dem. Te utoo ci saako ndox yi nga saraxe ko.
Waaw.
Saako ndox yi nii, maanaam ballon ndox yi di jar 100.
Waaw.
Ku ci mënta ut ñaari ballon ndox saraxe ko. Soo ci mënee ñàkk dem moo gën.
Da nga gis ay mbir ci loolu.
Muy Ousmane Sonko.
Waaw, parce que jéye ju rëy mën na ci am.
Muy marche bi Ousmane Sonko di def.
Ku ciy dem, waxuma bu ci kenn dem de, waaye ku ciy dem na nga ut lu tolloo ñaari ballon ndox nga saraxe ko.
Loo gis la wala da nga jàpp ne?
Loo xam ne la dama koo gis.
Xaaral sëñ bi.
Lu ma leer nañ.
Xaaral rek, xaaral rek, parce que xam nga tey politique, ñëpp xam nañ ne Sonko bu waree jug moom, ni muy jugee arrangé wul ñi nekk au pouvoir.
Waaw.
Parce que tey ñoom dañu wax, ñoom sax dañoo artu Sonko ne li fi amoon dootu fi am.
Waaw.
C'est-à-dire mooy boo defee dañuy def. Loolu aussi, est-ce que du da nga nekk di sóoraale loolu pour bu ñëwee nga ne man maa ko waxoon?
Déedéet, xam nga boo defut, boo defee dañuy def. Loolu moom man duma ko àttee ne dëgg la.
Ok.
Te du wut yoon tamit. Ndax réew yoon la pouvoir doxal. Waaye yoon la tamit opposant yi tamit gis lu leen métti di ko wax. Loolu man dama cee ànd. Ndax Ousmane Sonko dafa yor ay vision am, yor ay programme am yu leer.
Muy mébétam.
Teg ko, jox ko Sénégalais yi. Mu doy leen.
Léegi nga nekk Pastef de.
Ñu di ko déglu.
Léegi nga bokk Pastef de.
Waaye nag boo déggee ma wax la loolu, terewut ma wax xam ne.
Pastef nga wala APR?
Déedéet, man duma fenn.
Ok.
Man duuma sëriñ boo xam ne damay toog ñi di ma ger ne ma fii ngay wax wala fii ngay wax, déedéet. Man maay xool li ma bëgg ak li ma doy, ma ànd ci.
Ok.
Way.
Man bi ma dalee voté ba léegi, président Macky Sall laay voté.
Ah, ok.
Terewut am na yoo xam ne léeg-léeg ma gis ko mu neex ma, am na yoo xam ne ma gis ko du ma neex.
Noonu la demee.
Te su ma gisee lu ma neex dama koy wax, su ma gisee lu ma neexut tamit noonu laay taxawee wax ko.
Lan moo la neexul lii ci Macky Sall li muy doxalee réew mi nii, te nit ñi di ko clash chaque jour ne mu ngi def lii waru ko woon def, mu ngi nootaate te moom bëggul ku noot ay wàll ay ñoñam?
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko dafa am wax joo xam ne kii saaga daf ko cee wax.
Kan la ci saagakat yi?
Mooy Adamo.
Bëri nañ de. Ah, ok, d'accord.
Adamo mu ne Serigne Mahi jugee nga ci Darfour, indi fa jàmm. Ñi ngi ñaan nga indi ci diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall tamit jàmm.
Jàmm.
Ndax Macky Sall bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Sonko bu amee jàmm, réew mi am jàmm. Bu kaa bi amee jàmm, kaa bee amuñ jàmm, jàmm du am Sénégal. Man de li may ñaan, du ma wax ne Sonko laay digal na def lii par force, du ma wax Macky Sall aaye ko par force. Waaye li may ñaan ci réew mii mooy Yàlla def fi jàmm.
Amin.
Amin.
Sonko vision yi mu am jox ko Sénégalais yi, ñu bàyyi ñu dangul leen ko.
Dëgg la.
Macky Sall vision yi mu am ak réalisation yi mu def, ñu nangul ko.
Dëgg la.
Almuluka nag lillah, nguur Yàlla moo ko amee, moo ko jox ku ko neex.
Dëgg la.
Tey Macky Sall moo ko neex mu jox ko ko. Ëllëg xamuñ kan moo ko neex pour mu jox ko ko. Li ma xam nag man mooy ab sëriñ laa. Ñoom ñaar ku ma ci ñaan loo ma ñaanal la.
Ok.
Ndax ñoom ñaar ñëpp ay sénégalais lañ.
Mais bu ñu ñëwee ñoom ñaar ñëpp pour nga ñaanal leen ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar bu ñëwee pour ma ñaan ñoom ñaar bu ñëwee pour ma ñaanal leen, ma ñaanal réew mi.
Loolu dina compliqué de, sëñ bi.
Ah, sëñ bi.
Ah, loolu sëñ bi nag ku.
Waaw.